Te Yàlla wax na ci Alxuraan ne
Naby Vision.
Fii samuumin wa xamimin wa zillin min yaxmuumin laa baaridin wala karimin. Bu ci karim ba bokkul du baax.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquraniya.
Waaye doomu soxna yi nag nañ seetlu seen bopp nag, bañ a fab aaye Yàlla yeeg xadiisu yonent bi di ko firee nu leen neex.
Ngir ragal gouvernement bi.
Ngir ragal nguur gi.
Ak ragal ñi lay jox chèque boo
Ak ragal léegi tey nga wuute ceeg nit xalaat dootu la may sec boo tuuse. La wax wala ñeme ña wax a fi ne kay.
Xam ngeen ne am na.
Waaye ñépp xamandoo nañ ni loolu am na.
Bu ñu kenn soppil xadiisu Rasulullah.
Nee na bu ñu kenn soppil xadiisu yonent bi.
Bu ñu kenn firil alquran ca na mu tëddewul.
Ba ñu kenn firil alquran ca na mu tëddewul woon.
Yàlla ne la tabdila li kalimatillah.
Yàlla nu ko tere day laa tabdila li kalimaatillaahi.
Looli.
Looli.
Bokk na ci jàngoro réew mi.
Bokk na ci jàngoroy réew mi.
Ahmed Khalifa laa dégg mu ne fii zamumin wa hamimi wa zilli min yaamumi laa baridi wala karimi. Nga ne Yàlla nee na bu si karim bokkul du baax. Yaa mën a duul loolu. Aaya bi loolu lay firi, c'est parce que du loolu. Alxuraan yi gis nga, boo yaakaar toog ak public bëgg wax li neex président, nga yaakaar ne li ngay wax nii du yow kenn yaa ko jàng, yaa ngi nax sa bopp. Ñu la raw fuuf ñoo ne ci réew mi. Billaahi, li ngay wax dara du ci dëgg. Ay Yàlla ji nga bëgg koo jengal firee ko noo xam métti na ma, barki yonent bi.
Waaw, mais asalaamaaleykum, asalaamaaleykum patriotes yi. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu monde entier, waaye di nuyu patriotes yi ci àdduna bi yëpp, rawatina patriotes yi nekk ci diaspora bi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm. Yéen patriotes yi nekk ci diaspora bi yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, ma wax ak paa bi Ahmed Khalifa Niass. Gis nga yow, Yàlla lañ lay bàyyil borom bët bu rëy bi. Gis nga, su fekkee nit moom moo la jaral yow nga toog fii, aaya Yàlla yi nga koy damm di ko jaxase pour moom, nit kooku noonu nu mu amee lu ko neex, président Macky Sall nu mu amee lu ko neex, yow nga toog fii mu jaral la yow mbindum Yàlla, wax ay baatu maam Yàlla jaral la, alalu àdduna jaral la, ak benn nit jaral la nga toog fii di ko dammate wala di ko daggate wala di ko waxee nu mu la neexee, àdduna mu ngi sa kanam quoi. Yow père, yow ku la gën a toj sa cottu ndey, yow si paa yi toogoon foofu noonu yëpp. Amul, amul. Yow père, yow doomu xaram dëggantaan jaay nga, parce que àdduna warula mun a jaral ba nga dem ba ci alxuraanu maam Yàlla bi, isaan dégg, di topp bànneexu bakkanu benn doomu aadama kese, isaan dégg, pour wax lu ko neex quoi. Et puis yéen patriotes yi, am na ay patriotes yoo xam ne du ñëpp nag quoi, am na si ñoo xamante ne dama leen di mere ci commentaire yi ñuy commentaire quoi. Bàyyi leen bu ma waxee si nit ngeen naan ay kii bu ko may buzz ak ay kii jarul waxal ak ay kii bu leen ko may buzz ak ay yéen a koy may. Xoolal sëñ bi, man sama vidéo ku ko mun a seetaan nga seetaan ko, ku ko munul seetaan nga romb, mais bul ma commentéral naan ma ay bul wax ak kii ak bul wax ak kii. Man du yéen a may wax ku may waxal ak ku ma dul waxal. Sama téléphone laa yor, jënd sama crédit, di défendre sama président, di défendre sama sëriñ mu sell mi, di défendre encore Sénégal. Man fii ku fi wax loo fi warul wax si Ousmane Sonko wala Sénégal nga wax si wala nga nar a toroxal réew mi, man li may wax du doomu aadama moo may wax la laay wax ak lu ma dul wax. Patriotes yi commentaire nag yu bëri di ma remercier, maa ngi leen di remercier. Patriotes yi may encourager yu bëri, maa ngi leen di encourager yéen tamit. Combat bi ñoo ko bokk, ñun Sénégal rek moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Gis nga genre paa yi, kenn du leen wax sax kilifa. Kii du kii nekkul ndey sax kilifa këram bay nekk kilifa ci mbedd meeg ci àll beeg wala di ñu kii. Ñi fi ñëw ñëpp ñu si ëpp seen poche lañ duy ba mu fees, ñu taxaw di wax. Yaa ngi dégg? Mais xoolal, di ngeen xam ne gi nga Macky Sall bu fekkee dafa bëgg a baal boppam te ñun baaluñu ko, day sonal boppam rek. Loi bi bu ko fa dugalee it, Jomaay bu ñëwee da koy dindi. Ñun ñooy gañe, ñun suñu gañe force la, ñun suñu gañe noonu lañu suñu dee leeree. Ñun dañuy dee, ñun suñu àjjana rek moo ñu leerul, mais ñun leer nañu naa ñu ne dañuy dee. Ni ñu suñu dee leeree ne ñun bis day ñëw ñu dee, ñun noonu la ñu leeree nañu ne élection bu amee Jomaay day gañe. Jomaay day gañe de, te Jomaay bu ñëwee day dindi loi yi ngeen fi teg yëpp, dañ koy changé. Yow moom père, yërëm naa la. Yow na ma la Jomaay dénk rek, yaa ak El Hadj Diouf ngeen xool. Boobaa ngeen di xam ne lépp dëgg la. Dinaa dëgg seen ndey, karwaase leen ay xiir laay wut, sumi leen, def leen taatu neen, yaag maître El Hadj Diouf di xiire seen ndey, ngeen di yuuxu suba ba ngoon, di leen sotti ndox, doomu cottu ndeyam.
Kanam Yàlla, loolu laa ñëwoon di wax ci loolu. Ahmed Khalifa Niass nag laa bëgg a ñëw, bëgg ci def ay leeral, ay jàngat ci Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass, yàgg naa fee def live Di dénoncer Ahmed Khalifa Niass, naan leen yéen Sénégalais yi moytu leen Ahmed Khalifa Niass, parce que Ahmed Khalifa Niass, gars yi partagé leen mu gën a yaatu, parce que Ahmed Khalifa Niass dama cee bëgg a expliquer lu doy waar loo xam ne yéen Sénégalais yi pour ngeen bàyyi ci xel. Ahmed Khalifa Niass franc-maçon la benn. Ahmed Khalifa Niass ay lobby ñoo nekk ci ginnaawam. Lii muy def nii yëpp yéen amu leen jàngat ci moom, ay lobby ñoo nekk ci ginnaawam. Moo tax day saboter diine, day yàq diine, day xeex diine. Ahmed Khalifa Niass noonu l'islam la, dafa war a leer seen bopp yi, noonu l'islam la. Lan moo tax ma ne leen noonu l'islam la? Yéen kanaa xamu leen na seytaane, kanaa xamu leen ne seytaane dafa am cër ci Yàlla? Kanaa xamu leen ne seytaane dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko? Kanaa xamu leen ne seytaane bañ a nangu jëfu Yàlla moo tax Yàlla déggaraate ko moom Iblis? Kanaa xamu leen kër góor Yàlla boo gis, kër goo dox ñu ne la kër gële kër ay nitu Yàlla la, soo fa duggee fekk fa saytaane mu toog. Man bëgg bàyyi maa leen ko wax, kër nitu Yàlla buñ na la fee kër nitu Yàlla la, soo fa duggee da nga fa fekk saytaane, parce que kër nitu Yàlla yi foofu la saytaane dëkk. Parce que saytaane dafa taxaw kii ak Yàlla na ko foo taxaw sa yonent bi fu mu taxaw woote fa, danaa taxaw yàq woote ba. Ahmed Khalifa Niass nag ci tànk yooyu la taxawee. Moo tax yow miy jël naan Ahmed Khalifa Niass kër nitu Yàlla la dëkk, kër waliyu Yàlla la dëkk, man bëgg bàyyi dama la bëgg a xamal na kër nitu Yàlla boo dem fekk fa saytaane mu toog. Saytaane mu ngi dëkk ci kër nitu Yàlla yi. Moo tax ma ne la taxawaay boobu la Ahmed Khalifa Niass am ci société bi. Te képp koo xam ne am nga doom Sénégal, su Ahmed Khalifa Niass nekkatee ci télé yi, fayal sa télé, parce que say doom wóorut pour ñuy seetaan Ahmed Khalifa Niass, parce que day yàq jikko yi, day yàq l'islam, day saboter diine. Ahmed Khalifa Niass fi ay maamam dëggoon seen tànk, fu ay baayam dëggoon seen tànk, dëggul fa tànkam, moom yooni boppam la jël. Te lii muy wax yëpp bokkut ci l'islam, lii muy wax yëpp bokkut ci diine. Saaga ustaas yi la fi nekkee ak saaga imaam yi. Gis ngeen ñu koy dalal ci plateau yi, ay caga ak ay góor jigéen ñoo koy wër ci biir plateau yi, mu nekk fa di saaga l'islam, di saaga diine. Ñoom ñoo ko programmé, xam nañ li ñuy def bu baax. Gis ngeen télé yi dalal Ahmed Khalifa Niass, ñoom ñëpp xam nañ li ñuy def bu baax. Yàq diine moo leen tax a jug, xeex l'islam moo leen tax a jug, parce que dañuy wane ne kiñ dalal nitu diine la, moom muy wax ci diine, di wax lu ko neex ci diine. Yéen sénégalais yëpp ngeen koy seetaan, ngeen jàpp ne li Ahmed Khalifa di ñëw wax xam-xam la, fekk ay lobby ñoo nekk seen ginnaaw di leen manipuler pour ñi saboter diine, pour ñi xeex diine. Yéen ngeen taxaw di ko seetaan, jàpp ne ku ci nekk di werante naan non, Ahmed Khalifa kañ daa am xam-xam. Ahmed Khalifa Niass amul xam-xam, amul xaalis, làmmiñ bu rëy la yore di wax, parce que li muy wax dara nekku ci xam-xam, li muy wax dara nekku ci xam-xam. Ban waraate kat ngeen mos a dégg muy waraate naan ay lëfëg ay xappu taatak? Ban waraate kat loolu ban njëriñ la ñuy amal? Ngay waare naan ay lëf, loolu ban njëriñ la ñu amal? Loo xam ne Yàlla daf ko suturaal, loo xam ne Yàlla daf ko ormal, loo xam ne Yàlla daf ko nëbbu, yow nga toog ci télé yi na imam nga, na ustaas nga, da ngay jàngale, nga taxaw di ko wax, xale yi di ko dégg. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la ci deru Sénégal, lu ñaaw la ci bépp sénégalais. Ahmed Khalifa Niass, li ngay def naqari na bépp doomu jullit, parce que li ngay def tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci sunna, tegoo ko ci alxuraan. Sa bakkan rek nga topp di wax.
Naby Vision.
Parce que li nga awra yi ngay tudd ci télé yi, su fekkoon rafet na pour ñu koy tudd ci télé ak rajo yi, di kon Ahmed Khalifa Niass, Yàlla du ñuy wax jël leen sër ngeen woddu, sol leen ay yére ngeen nëbbu seen awra yi, nëbbu leen seen awra yi. Su fekkoon ni nga koy waxee noonu lañ bëgg mu mel, di koon dëkk bi ñëpp dañuy dox def ay taati neen. Mais bañ solee suñu yére yi, nëbbu suñu cër yi, nga war a xam ne loolu Yàlla daf ko suturaal, da nga ko war a suturaal yow Ahmed Khalifa Niass. Ñi ngi la bàyyi nag ci li nga nekk, waaye yàgg naa ko di wax sénégalais yi ne laa naan ay lobby ñoo nekk ci ginnaawam. Ahmed Khalifa Niass fi mu jëm da ngeen yegg ak moom fi mu jëm, am na fu mu jëm, te bés bu yeggee fi mu jëm moom Ahmed Khalifa Niass, da ngeen d'accord ak bëgg bàyyi xam ne Ahmed Khalifa Niass dafa am fu mu jëm. Barke alxuraani karim, jug leen ngeen dénoncé Ahmed Khalifa Niass mu wàcc sénégalais yi, jug leen ngeen wax ak moom mu dimbal la ñëw tëj làmmiñam ci télé yeeg rajo yi. Yéen télé yeeg rajo yi da leen invité imam yi am xam-xam yi, da leen invité imam yi nga xam ne yàgg nañ leen di déglu ñuy jàngale ci Sénégal diine. Ngeen jël Ahmed Khalifa Niass teg ko ci rajo yeeg télé yi, Jàngut, xamut dara, mu nekk fa di wax ay waxi dof. Gis nga, l'islam du diine dof, l'islam du diine dof doflu. Yàlla daf fi fekk ay dof, l'islam daf fi fekk ay dof, fekk fi ay dof doflu kat, mu jël leen def leen ay nit. Kon l'islam diine nit la, diine nit njaay la. Suñ fekkee bëgg nañ am luñ bëgg, nañ leen tegu ci li Yàlla wax te jéem a nekk ay nit, bañ a toog di déglu ay borom xam-xam yoo xam ne ay saytaane lañ, ay xam-xamu iblis lañ yore, nekk ci télé ak rajo yi di jaxase askan wi, di jël suñu doom yi, suñu njaboot yi, di détourner seen xel yi. Moo tax ma ne leen ngeen yeewu, ngeen xëppi seen bët yi, ngeen xool. Gars yi, partagé leen mu gën a yaatu. Barke Rasulullah yi, lépp lu ma leen wax ci Ahmed Khalifa Niass, bind leen téere. Lépp lu ma leen wax ci moom, bind leen téere. Ahmed Khalifa Niass dafa ñëw pour yàq l'islam bu Sénégal, dafa ñëw pour saboter diine. Mission la, mission bu mu yor la. Moo tax imam buñ ko booleeg télé mu saaga la, imam bu mu dajeeg dana la saaga. Loolu la fi nekkee.
Naby Vision.
Yeewu leen, ngeen téye seen njaboot yi. Yeewu leen ci Ahmed Khalifa Niass yi muy manipuler di ko dugal seen bopp yi. Barke Rasulullahi, yéen Sénégal laa bëgg ngeen yeewu, ngeen bàyyi seen xel ci Ahmed Khalifa Niass li muy dugal seen bopp yi. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Nit su nekkul ci dëgg, dañ koo war a taxaw ne ko li ngay def du dëgg, tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci xam-xam. Parce que man li may wax feneen, su ko Ahmed Khalifa Niass taxawee, dama koy taxaw ma wax ko ko, parce que man Ahmed Khalifa Niass man la gën a jege, man la gën a jege. Ku danaa taxaw wax ko dëgg, parce que li muy def nii xeex l'islam la. Ay lobby ñoo nekk ci ginnaaw, ànd ceeg télé yooyu. Xam ngeen télé yooyu mooy télé xeex l'islam yooyu, di ko invité seen télé yi. Te ñoom nit kuy xeex l'islam nag dañuy kontaan di la dalal. Gis ngeen télé Sénégal yi, gis nga sooy saboter l'islam nii, di wax ci l'islam lu ñaaw, di ci wax lu la neex, dañuy kontaan di la dalal. Chaque jour dañ lay dalal. Ñoom yooyu lañ bëgg. Bëgguñ nit ku ñëw taxaw di wax ci diine lu wér, naan leen wax leen nit ñi ñu teg lii, ñu teg lii. Bëgguñ ko. Kuy saboter diine moo leen neex, dañuy kontaan. Parce que émission yi ci boppam sax, su ngeen xoolee ñi nga xam ne ñooy def émission yi, am xàmmeewuñ baa ak siin, xamuñ seen diine, xamuñ dara. Ay jàgg, ay caga, ay caga yu dem ba perte la ñuy teg ci plateau yi, ñi dalal ab oustaz. Ay doomu tubaab yoo xam ne dañoo jàng, jàng, jàng ba tubaab bi formanté seen xel yi, ñoom la ñuy teg ci plateau yi. Ngay saboter l'islam nag, ñu toog di ree, di la poser ay questions yu garaaw nag, ngay gën a xuus di saboter l'islam. Yéen doomu jullit yëpp ngeen ne tekk, yéen umma l'islam bi yëpp ngeen ne tekk, ku ci nekk di croiser les bras naan non, sama yoon nekku ci. Waaye bés bu Yàlla di wàccee mbugalam, barke Alxuraani karim, du fi bàyyi kenn.